Di leen baalu xaq, di leen bal xaq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Tabarakallahu, di nuyu ñi fi teew ñëpp, waaye di ci jiital imam Modou Assane Diop, nga xam ni mooy imam ratib bi, waaye ak imma yi nga xam ne ñoo ko fi représenté yëpp teew fi, nuwaab yeeg tabarakallahu naayib yi ak bilaal yi nga xam ni fa tabarakallahu ñoo séq jumaa ji ak jàkke ji. Di nuyu waa kër Njaay Loo yëpp fa tabarakallahu. Sababu daje bi nag fa tabarakallahu mooy formation boo xam ne dañu koy def pour jëmale ko ci wàllu waajal doomu aadama bu génn àdduna. Formation nag, bu ñu ko waxee, étape par étape la laaj. Laaj na waajal gi d'abord, doog a indi fa tabarakallahu ci morgo bi. Bu fekkee ni mbokk yi am nañu ko mën a taxawu, sangu ko, ya ci aju yépp ñu defal ko seen bopp. Bu nu ko amul, ñi nga xam ne teg nañu leen fi, julli di teg leen fi pour loolu, ñooñu taxawu ko. Ak ya ca topp, càngaay ya ca topp, nañu ko war a taxawee, ni ñuy dagge mbalaan, ni ñu koy taxawee pour jullee ko. Loolu lépp day dellu ci waajal jullit bi. Bu ko defee fa tabarakallahu, commission bi ko war a taxawu nag, nga xam ne ñoo war a def formation bi, war ko def ci ay ayu bis nag, ci njiital imam Alxaaji Babacar Guèye, tabarakallahu, mi ngi nii toog, nga xam ne mooy imam bi, moo jiite commission bi fa tabarakallahu, ak Serigne Ngañ Bilal Ngañ Sëy, moom mooy def démonstration yi, wan nit ñi nit ku toll ci génn àdduna, ña ko war a waajal, nun ko war a taxawoo, taxawaay yañu ca war a am ci seetlu, ci settantal, ak mbokkam mu baax mi fa tabarakallahu Daouda Diop Bilal, moom it ñoom ñooy taxaw yooyu, wan nit ñi démonstration yi. Waaye mbokk yi, lu gàtt rek, waajal néew bi, waajal ki nga xam ni dafa war a waaj toll ci xarale pour génn àdduna, dafa am lu mu laaj, tajhiizul mayiti. Ndax ku ne xam na ni bi Yàlla sosee àdduna, bind yonent Yàlla Aadam alayhi salaam, boole kook ay njabootam ñi, boole leen ak jigéen ñi ñu sëy te ñoo bokk ndey ak baay. Loolu daganoon na ci sharia yonent Yàlla Aadama. Moo tax Aadama jël ay doomam ni: yow sëyal ak sa sœur bi, yow mii di góor sëyal ak. Daganoon na ci sharia am. Bi leen Yàlla boole diggante fa tabarakallahu Qaabil ak Iqlima, Haabil ak Labuda. Mais Qaabil bañ ni: man cheikh bi ma bokkal biir, nga xam ne ñoo juddoondoo, moom laa bëgg a sëyal, duma ko nangu pàppa. Lànk ndigalu baay bi ak ndigalu Yàlla. Baay bi ni ko: mais li Yàlla wax laa def. Yow cheikh bële nga xam ni bokku leen biir, donte sa sœur la, moom la Yàlla wax nga jël ko. Beneen cheikh bu góor bi, cheikh bële mu bokkalul biir na ko jël. Yow nga ni ki nga bokkal biir ngay jël, te lii la Yàlla wax. Mu lànk. Mu ni ko: ah, loolu laay def nag, ndax loolu la Yàlla wax. Mu mer ci loolu. Bi mu meree ci loolu, mere beneen cheikham bu góor bi, ndax nee na moo jël cheikham bu jigéen. Ci la baay bi tukkee yonent Yàlla Aadama. Bi mu demee, wax nañ ni ardul Xijaaz la ñëw, côté Makka. Léegi bi nu àndee dem ba ci àll bi, Xaabil fiiraange googu dugg ko, jalousie dugg ko, mu rey cheikham bu góor bi ni moo jël seexam bu jigéen. Mais bi ma ko reyee, xamul nu mu koy def, parce que booba waajal nit, gas ba mu xóot, suul, loolu dara amu ci woon, musuñoo gis ko faatu. Mu jaaxle lool. Bi mu ko reyee nag, adduna bi commencé yëngatu. Moo tax premier crime foofu la commencé. Mu gàddu ko di wër ak moom ci àll bi, boobu dara amul, àllub kese, ngelaw li, géej gi. Bi mu ko reyee nag, géej gi commencé yëngatu, ngelaw li commencé yëngatu, adduna bi di baj-baji. Fa Aadama toll ci tukki bi la yëg ni am na lu xew ginnaaw, mu daw ñëw. Waaye laata moo ñëw, mu gàddu ko. Yàlla ni kii fokk ma def intervention, ma intervenir. Yàlla yebal benn baaxoñ, mu ñëw ci seen kanam, ñaari baaxoñ di xeex ba benn baaxoñ bi rey moroom mi. Bi mu ko reyee, teg ko ci wetam, jël beg bi di gas. Mi ngi xool de moom Xaabil, parce que dafa jaaxle, mi ngi yenu rakk ji, xamul nu mu koy def cheikham, parce que rey na ko. Boobu lay jëkk gis nit ko faatu. Baaxoñ bi rey beneen baaxoñ bi, jël beg bi di gas, di gas, di waqi ba mu xóot, mu jël baaxoñ bi ci des, puus ko ba mu dugg, mu jëlaat suuf si maasale ba mu maasaloo doon bàmmeel. Xaabil fu mu toog mu ni nii: waa mais man Man lii moo ma dal, man ki ma àndal lii ko dal, kon lu tax mënuma koo def nii baaxoñ bi def? Fa asbaxa minan naadimin. Yàlla nee na mu mujj nekk ci ñi nga xam ne ñooy rëccu. Noonu la Qaabil xame ni ndeke nit ku faatu nii lañ koy defare. Foofu la tajhizul mayti commencé. Bu nit génnee àdduna, Yàlla ni yonent bi nee leen nañu ko suturaal. Summa amaatahu fa aqbarahu. Bu génnee àdduna rek, defar leen ko ba mu jekk, donte sax karkaas gi moo ci des, waaye valeuru nit ak gëdd gi mu am ci Yàlla moo tax Yàlla ni bul ni médd la rek de ba tax nga sànni ko. Déedéet, defar ko ba mu baax, nga dugal ko fu baax, suturaal ko. Noonu la ñuy def doomu aadama. Kon donc mbokk yi, nit ki bu tollee ci dund di dund ba xar-xare la ñëw, nga xam ni ñi ngi naan ah, yaakaar a ngi bëgg a tas nag. Booba dafa am lu ci yonent bi dénkaane, ndax moom noonu la ñu ko defal. Sayyiduna Muhammad ba mu ca tolloo, feebar bi jàpp ko, muy xëm ak ximmaliku, Sayyidatuna Aïcha moo ko taxawu, donte ndaw la woon, am 18 ans, moo ko taxawu, teg ko ci luppam bii. Yonent bi di xëm ci lupp bi di ximmi, léeg-léegi mu xëm, ñu sutti ko ndox, mu ximmaliku, ni mbaa yéen a ngi julli, mbaa yéen a ngi toppatoo njaboot gi. Noonu la nekke ndeysaan ba perdre connaissance moom Sayyiduna Muhammad. Segam moo ci jaar, waaye rawatina ñun nag. Noonu mu faatoo, bi mu faatoo aj bët yi moom yonent bi, Sayyidatuna Aïcha wàcc bët yi ci xale bu ndaw, wàcc bët yi, wàccewaat yére yi. Mais laataa looloo am, bu yonent bi bankee tànk bi mu tàllal ko, bu tàllalee loxo bi mu tàllal ko ba mu tafuwaat ci pooj yi moom Sayyiduna Muhammad. Ak li ko Yàlla di fonk lépp, ni ko lii nit ñi di jaar di nga ci jaar, parce que moo ne woon Yàlla sukuraat 100% la def, ma tegal ci sama kaw 99% yi, 1% bi nga jox ko sama xeet. Moo tax nit du yëg ci mettitu ndee lu yonent bi yëgul. Yonent bee gàddu lépp. Moo tax xeetu Sayyiduna Muhammad ngay gis ku feebar di nelaw, ñu xëy rek ne ah, moom de dafaa jaare, parce que yonent bee ko yenul coono boobu. Moo tax bu ca nit tolloo, xam naa imaam dina ci ñëw ak njañ, nañu fexe ba wut ñoo xam ne ñoo koy taxawu di ko defar, parce que léeg-léeg nga gis ko faatu, ñu koy jullee, tànk bi jóg, parce que mënuñu ci dara, parce que la ko doon dundal, ruux gi tax muy tàllaloo ko banku, loola génn na. Kon équilibre amatul, noonu mu nekkee rek lay nekke. Boo bëggee mu tàllalu, fokk nga damm ko. Te wax dëgg Yàlla, nit ku génn àdduna ngay dammatib tànkam nag, loolu nag wax dëgg Yàlla am na xol yu ko àttanul. Moo tax ngay gis ñu bëgg boo ca tolloo nga wut koo xam ni ci famille bi ku teey la, ku dal la, ku civilisé la, ku téye làmmiñam la, bu yëkkatee tànk mu bank, bu génnee dara mu fomp pour suturaal ko. Yooyu mooy tajhiizul mayti, mooy waajal néew. Bu ko defee fa tabaarakallaahu, xam naa dinañ ci ñëw, kilifa yi dinañ ci ñëw, imaam dina ci ñëw, ak ki nga xam ne mooy njañ moo moom mi nga xam ne mooy def démonstration yi. Waaye dañu ko bëgg def étape par étape rek, tabaarakallaahu, ci semaine yii di ñëw ba keroog muy àgg. Bu ko defee dañu ko bëgg a médiatiser, gis ngeen. Bu ko defee bu ñu paree vidéo yi dinañ ko jël, ngeen jël ko tas ko ci njaboot gi, xale yu ndaw yi, jigéen ñi xool, parce que jigéen war na ko jàng, jigéen day génn àdduna, góor war na ko jàng, góor day génn àdduna. Le temps que ñuy jëli kaneen faneen mu koy defi, yéen ñi nga xam ni yéen a dëkk ak mbokk mi, nekk ak moom, bu génnee àdduna, bu dee jigéen ci jigéen ñi, ngeen am ñu ngeen responsabiliser, ñëw ni leen kaay leen taxawu ko ci biir liggéey bi. Xam naa incha Allah bu boobaa buñ ca tolloo, jigéen ñi nga xam ne ñoo engagé wu pour def loolu dinañ ñëw fii ci taabal ji def yenn démonstration yi, góor ñi dinañ ñëw def yenn démonstration yi. Bu ko defee bu boobaa imam bi dina choisir ñenn ci jigéen ñi, am ku mu leen booleel mu jiite leen. Ku génnati àdduna mu ni diw diw diw, kaay leen taxawu ko. Ndax nit nit rek la, jarul ragal. Man sama bàjjen dafa génn àdduna, ñu woo sama mag, sama taawu yaay, jigéen la, ni ko kaay nga defar ko, mu toog ca buntu ba ni damaa ragal. Ma ni ko yaa ñàkk jom, noonu laa ko waxee di ko tooñ sax. Ma ni ko yaa ñàkk jom, yow nga sës fi war a taxaw sa bàjjen, sa magu yaay, nga naan damaa ragal, parce que jàngalun ko ko. Buñ ko ko jàngaloon du ko ragal. Moo tax yooyu yëpp jullit bi daf ko war a jàng pour bu fi sësee, parce que mënoo sa mbokk génn àdduna nga wooy diw ca àll ba naan ko kaay defaral ma ko. Nit ñi bokkuñu ay jikko. Yàlla daf ko koy nattoo la muy génne, ka koy defar il faut mu téye làmmiñam, comportement ba muy yor, ka koy taxawu il faut mu téye làmmiñam. Moo tax yooyu nag il faut nga ñu jaare la ci defal la ay information, ay formation yoo xam ni boo ci jógee di nga xam ni jullit buy taxawu moroomu jullitam dafa war a maandu, parce que doo def loo gis rek wax. Téere yi ñu ngi koy nettali, ñu daaneel. Dafa am benn waay bu daan sang néew. Ki muy sang Bi mu dikkee di ko raxas ba egsi ci awra yi, dóor ci loxo bi ni awra bu mënoon a mooy Yàlla, Yàlla natt ko, loxo ba tafu ca. Mu xëcc xëcc dañul, Yàlla koy nattu. Ah, ñu jaaxle dugg gis état boobu, ñu laaj nag, ñu dem ci boroom xam-xam yi laaj leen nu ñuy def. Am ñu ni dañuy dagg loxo bi, ñii ni nangam nangam. Déet, am benn boroom xam-xam ni comme dafa xas jullit te xasful muxsanaati la Yàlla wax, nan ko dóor 80 yari yoon. Fekk ko fi mu teg loxo bi, fi néew bi ne mu sëgg, ñu dóor ko 80 yari yoon. Bi 79e bi matee ba 80 bi mat rek la loxo ba teggi ko, parce que dafa xas jullit donte génn na àdduna. Donc il faut yow nga nekk ko maandu, parce que lu ne ngay gis nag, mën nga muri ki ngay sang, gis kanam gi rek mara day taali, boo teeyul yuuxu génn toog ak nit benn bis rek ni ko moo diw de nangam ak nangam, yow doo jullit. Kon yu mel nii bu ñu koy def, ña imam bi tànn na doon ay tànneef yoo xam ne dañuy xam ni ñi ngi dugg ci mission boo xam ni Yàlla la ñu amal affaire, Sayyiduna Muhammad la ñu amal affaire. Kon Yàlla nañu Yàlla mottalil fa tabarakallahu liggéey bii ñu jëm, nga xam ni jullit bu nekk war na ko jàng, ndax jullit nit ku nekk ciy jaar nag. Lii nit ku nekk ciy jaar. La nga doon man di ko defal sa bopp, tey yaa ngi tëdd ni yëng, mënaloo ko sa bopp. Kon kala koy mënal di ko defal, bëgg boo delloo sa borom yóbbaale laab ga nga daan defal sa bopp, kon kooku tànneef la war a nekk. Yaa daan raxasal sa bopp say loxo, yaa daan gallax ndiku, yaa daan sarax ndiku, yaa daan sëlmu, yaa daan raxas say loxo, yaa daan masaa, yaa daan raxas say tànk, yaa daan wax ashhadu an laa ilaha illallah. Tey mënoo ko, dañu la koy defal, dañu la koy waxal. Kon kay sang war naa mën a wax bu paree ashhadu an laa ilaha illallah ba mu jeex. Kon formation yooyu jullit yi war nañu ci taxaw, xam nu ñu koy taxawoo bu seen mbokk génnee ëllëg. Yow mi koy def, boo génnee ëllëg, keneen koo ko bokkooleen di ko def man la taxawu. Ci gàttal daal loolu la ñu woon, nañu ko ubbee fa tabarakallahu formation bi ak waxtaan wi, def rek éveiller tuuti sens yi, ñu xam ni li ñuy dugg farata la, du foowukaay. Jullit bu nekk war na ko mën a jàng fa tabarakallahu. Loolu moo tax bi mbokk yi taxawee, imaam taxaw, waa gox bi taxaw, tabarakallahu, suñu mbokk, suñu kilifa Alxaaji Paate Sekk moom it taxaw pour jàpp ci côté yu nekk. Ñu ni ñu woo imaam, woo commission bi, ñu ñëw pour taxawu ko, fàttalante rek, parce que am na ñu ko man, am na ñu toog ñoo xam ni peut-être ñoo ko dàq ñi koy wax, waaye dafa fekk loo xam ne rek loo gis am na jàppal diw, tàgge boo gis am na jàppal diw, te oto lu mu bari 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 ay chauffeur, kenn nay yor volant, lu dul loolu oto bi këpp. Moo tax fa tabaarakallaahu ci njiitam moom mi imaam Alxaaji Babacar Gueye ñëw ànd ak ñi mu war a àndal, ñu taxawu loolu, ñu fàttalante rek. Yàlla nañu ci Yàlla defal nag li ñu ci bëgg, incha allahu rabbi, Yàlla defal ñu ci dégg ak topp. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu xaq, di leen baal xaq, tey jéggalu it ci tardement bi. Ka nganta la woon rek, comme ni ko imam Babacar waxe, doon taxawu fële si jumaa ji, moo tax ñu xaw a yéex a ñëw. Ne jaaroon nañ fi sax. Di sant Yàlla it bu baax a baax a baax, ndax lii wax dëgg Yàlla xéewal la, te it lu war la it. Di sant it si xel yi nga xamante ne si la bàyyeekoo ba léegi ñu mën ko taxawal tey. Te bu ñuy wax, dañuy wax ku mel ni Pathé Seck, ndax xelaat bi si moom la jóge. Bi mu ko waxee it, ñu waxtaan ka aima yi, ñu rafetlu ko lool, ñu rafetlu ko lool. Ko defee it, biñ ko rafetloo it, ku nekk wax si sa xelaat ne daal loolu nañ fexe nun ko organiser. Yàlla dogalee nag ñu organiser que ñu commencé kat, ñu waxtaan seex moom Pathé Seck, mu am ñum ñu booleel, ñu booleel it, ñu taxawuñu ba ñu am agsi fii tey. Bu ko defee moom ñu ngi koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla bu baax, di ñaanal Yàlla it aima yi fi nekk yëpp ak yeneen ñeneen ñi ak ñi nga xamante ni aima ñëw fii pour xam, ndax bi ñu waxee it dañ ne aima yi nañu ñëw ak ñi nga xamante ne ñoom la ñuy yebal ñu jóge si jàkka yi it, ku mën a ñëw it nañu ñëw, ndax da di loo xamante ne xaw na tumuranke, ndax léeg-léeg da ngay am sa niiw mu jafe lool, wala di nga woote fu ne doo am ñu ko taxawu pour war kaa defar, te loolu it mënta ñàkk, ndax nit ki buy gane si àdduna il faut am ñu ko taxaw, waaye it buy dellu sa boroomam il faut am ñu ko taxaw. Ko defee loolu mooy sabab bi li waral lii tey. Ko defee imam Babacar, Imaam, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax, di leen ñaanal Yàlla, di leen xamal ne daal kontaan nañu. Dëgg Yàlla, ayima yi fi nekk, suñu kilifa dong ñoo fi nekk, suñu kilifa dong ñoo fi nekk. Wax dëgg Yàlla, biñ leen woowee it rafetlu nañ woote bi lool, sawar si lool. Ko defee Yàlla na Yàlla def lii ñu commencé ko bismillahi rahmaani rahim, yeggale ko si alhamdulillahi rabbil alamin.
Wal xayaata li yabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baad, sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammadin ibn Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi wa xulafaihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waaw, imaam, ñu ngi lay dalal. Jëf, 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 jëf. Mbokki jullit yi, comme ni ko xam ne noonu la ko imaam Khalifa Ababacar Jaxate waxee, tabaarakallah, foofu rek la ñuy jaar, duñ leen tënk lu bari, waaye ñu bàyyi xel li ñuy def, xam ne jaamu Yàlla boo xam ne bu am solo la, mu di teraanga bu nga xam ne moo mujj ñu war ko defal jullit. Kon ki ko war a taxawee, fa tabaarakallah, war na ko defe ci anam bi nga xam ne noonu la gën a rafete. Diine ji yëpp nag, xam nga ne borom xam-xam yi wax na ne ixtilaaful ulamaa wa rahmatun. Diine ji bari na ay wuute wuute, mais li am solo mooy sang néew. Képp ku nga xam ne mën nga sangu janaba rek, xam nga ne mën nga sang néew, ngir melokaan boobu lañ koy defee. Am na nu nga xamante ne nag, boo deful pratique bi, maanaam jëf bi, dana jafe pour nga def ko bu fekkente ne teew na. Moo tax yii ñu si tàggat suñu bopp rek, di ko waajal, incha Allahu taala. Bu defee kenn ku nekk jële si expérience, miin ko, ba bés bu taxawee ci kanam, fa tabaarakallah, Yàlla dimbali ko. Mu di xeetu jaamu Yàlla nag bu am solo, ngir ñu si bari dañ ko am ñu ko jaglele, wala boog am ñu ko jommale seen bopp. Waaye jullit bu nekk war na ko bàyyi xel, parce que gàcce la ci gox, nit génn àdduna, amul mbokk wala amul ku ko jege ku ko war a taxawu. Moo tax gox bu nekk war na góorgóorlu comme ni ngeen def nii, tabaarakallah, àndandoo ko. Bu ko defee Yàlla mën leen dimbali, bés bu la bu amee taxawaay bi mën rafet ci góor ñi comme ci jigéen ñi. Parce que ne nekk lu nga xamante ne am si ay gox yu bëri yoo xam ne am nañ ko, ñu tumuraake ba di ko wëri ji, di ko wuti ji feneen. Kon nag li mel nii bu dee bari, tabaarakallah, yu mel noonu dootuñu dal. Te nag jullit moom, lépp lu nga xamante ne farataam la rek, war na xam ni ngay def. Wala yaxilu an yafal fixlan xataa yaxlama xukmallaahi fii. Lépp looy def lu nekk, war nga xam atte Yàlla ci jëf boobu ngay def. Kon nag mbir mi daal, incha Allahu taala, fas yéene nañ ko nag tàmbali tey. Wax naa ko sànq si njëlbeen, ma ne ñun Sénégalais, julli sénégalais moom, li ñu gën a jafe bokk na ci waxtu, parce que mbir mi dañ ko bëgg a tënk ci ay waxtu. Buñ ko defee kii tey comme alxames, incha Allah, gannaaw tàkkusaan, ñu daje fi lu mu guddi guddi 5 heures 20, 5 heures 20, nga xam ne fekk ñu war nañ julli ba pare. 5 heures 20 moom dañu fekk ñu tàmbali. Bu ko defee durée bi une heure de temps lañ ko bëggee. Bu ko defee 6 heures 20 ñu mën a ñaanalante ba beneen jour bi ci topp. Maanaam léegi nag jour yi nga xam ne moom lañ tànn, dañ tànnal alxames comme tey, altine ci ngoon, beneen semaine bi di ñëw, bi ñëw mooy altine bi ci toppaat di mercredi. Dinañ jox kii programme bi, emploi du temps bi nga xam ne jour yooyu lañ koy def, parce que 15 jours lañ ko wëgg étaler si 2 semaines. Bu ko defee, incha Allah, mu nekk lu nga xamante ne nag kenn ku nekk bu ñu si jógee di nga def sa pratique, ñu testé la ba nga xam ne yow mii am nga, ñu mën la jox benn kayit bu wane ne yow mii bokk nga si ñi nga xamante fa tabaarakallah séminaire bi nga koy def teewoon nga. Bu ko defee, incha Allahu taala, noonu lañ ko bëgg a doxalee. Bu ko defee, incha Allah, di ñaan nag ñu respecté waxtu yooyu. Mu nekk lu nga xamante ne ni nit nag bu fekkee na nga nekk ci mbir, boo amee ngànt, boo xam ne ngànt moom du ñàkk, waaye na nga ko feeñal ba ñu xam ne da nga am ngànt.
Bu ko defee, incha Allahu taala, waaye nga bañ ñëw te fekk joxe ngoon sa kàddu ba pare, loolu ñu ngi leen koy bàyyiloo xel, ñu fexe loolu bañ a am. Kenn ku nekk na nga góorgóorlu ba fan yi nga xam ne moom la ñu war a def, tabaarakallah, ñu respecté ko, te waxtu woowu di ñu fi fekk. Bu ko defee ñu mën a tàmbalandoo, ku si nekk nga mën a li am ni ngay jël. Bu ko defee, incha Allahu taala, Yàlla mën nañoo dimbali. Yal na Yàlla boole ñu defal loolu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ki leen ko defal nag mooy Alaaji Ngeeñ Sëy, moom ki ko formé moo di El Hadj Rawane Mbaye, moo ko formé fa tabaarakallah, benn séminaire bu ñu defoon Tëngéej, jox ko diplôme ba ay at a ngi nii fa tabaarakallah, daanaka gox bi foofu yëpp moo koy taxawee. Bu ko defee anam ba nga xamante ne anam bu rafet la. Bu ko defee rek mbir maa ngi noonu, du ñu téye kàddu gu lu yàgg, parce que tey incha Allah mooy doon suñu première séance. Bu ko defee, incha Allah, li nga xamante ne moom la ñuy def, li si xaj rek moom la ñu def. Bu ko defee, incha Allah, bu lëndee li ci topp ñu toppaal ko si yeneen. Saa yu ñuy dem dañuy wax mbooloo mi yëpp tel jour lañ fi tasawaat, telle heure, incha Allah. Yal na Yàlla boole ñu jàppale ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ko defee rek, ni ma ubbee woon rek, mbir bi noonu la, weccante xam-xam la. Bu fekkente ne it am na ku nga xamante ne ni am na lu mu bëgg a leerlu, mu bañ mu nekk lu nga xam ne luy perturbé la, mais mu laaj ko rek si ay teggin, tabaarakallah, liñ ko si mën a dimbale rek, ñu dimbalanteeg si noonu, incha Allah. Yal na Yàlla boole ñu jàppale, Yàlla boole ñu taxaw, sàmm ñu, may ñuy sottal ak jàmm. Kon dañuy jox kàddu gi.
Baye Talla wax rek, waaye imam yaa ngi nii, ñun ay kii lañu rek, dañuy sant Yàlla.
Di leen jox seen wàccuwaay. Ñu fas yéene leeral lenn rek ci ponki lislaam, muy lu jafe nag ci jamono ji ñu toll nii. Waaye nag nañ ko def yitte rek, nit lu mu def yitte rek Yàlla dimbali ko ci. Dama leen di présenter li nga xamante ni bu nit ki génn àdduna moom la ñu war a njëkk a soxla. Damay commencer ci gant. Kii préparé génn àdduna day sol gant. Bii tamit kii préparé kii génn àdduna da ko war a sol moom tamit. Ki nga xam ne moo koy préparé dafa war a sol lii. Gant la moom tamit. Kii ciseau la, ciseau. Ciseau da nga ko war a am. Li tax dañ ko war a am, bu ma tolloo si liggéey bu naa leen ko wan. Mais dama leen di présenter li nga xam ne moom la ñu war a kii. Lii tamit masque la. Masque da nga war a protéger sa bopp, ndax loolu moo liggéey bi ñoo ànd. Kii gant la bu amul loxo, ñu tudde ko xirta. Xirta buñ si yeggee naa woon lan mooy njariñam. Kii tablier la. Kii préparé nit ki da nga war a sol lii, booy préparé gën a àdduna da nga war a sol lii. Moom la ñuy sol takk ka yëpp. Bu ñu si tolloo rek, incha Allah, ma wan leen ko. Damay leen di présenter bagage yi rek. Kii tamit moom la. Lii koom la. Parfois nga gis koo xam ne dafa génn àdduna, karaw gi bari, da nga koy koom, da nga koy koom ba mu rafet. Sikkim bi tamit nga defar ko. Lii peñe la bu ànd ak xaajukaay, luy jigéen ñi yéen a ko moom. Ku génn àdduna muy jigéen, da nga koy defal ñetti létt, benn fii, benn fii, benn si digg bi, pour ngeen xam loolu. Moo tax ma woon leen kii. Kii paaka la, parce que di nga gis nit koo xam ne am na lu muy takk, waaw, fa nga dagg ko. Leer na. Kii coton la, moom tamit da nga ko war a yor, yow mi préparé ki génn àdduna. Beneen coton tamit mu ngi nii. Kii parfum la. Yëpp rek bu ñu yeggee fi ñu ko war a liggéey rek moo leen ko. Mais dama leen présenter bagage nii. Defe naa loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a kii ba mu des sarbet bi. Nit ki boo ko sangee ba pare, da nga koy fomp ba mu set. Fii ku fi sangu da ngay fomp ba pare doo sol si yére. Kenn du sangu ñëw rek ak yéetu ni nga tooyee sol ko.
Loo tax ñu présenté leen lii. Lii mooy bagage yi nga xamante ni moom lañ koy sànge. Kii mëlikaan la. Jamono ji nag dégg naa ñu naan 7 mètres day sàng nii, mais 7 mètres mënul sàng ku génn àdduna. Actuellement nu ñuy liggéeyee bokk, foog nga am 10 mètres, parce que nit da nga koy suturaal. Defe naa bu ma juumul imaam, bagage yi noonu la toll. Léegi nag waaw, malikaan yi ñu ngi choisir bu dee góor nañ nekk nañ ut kii malikaan, bu dee jigéen nañ ut malikaan, parce que perkaal dafa leer ba pare amul lees. Parfois nga sàng si ni da ngay am problème yow muy sàng. Defe naa loolu la woon. Léegi kii zel la, ku nekk xam na ne am na loo xam yaa koy préparé sa bopp. Kii zel la, balaa ngay commencé di nga ko laal yëpp, bu ñu si yeggee naa ko balaa ngay commencé di nga ko laal, boo paree di nga ko laal. Léegi loo xamante ni moom ngay xoolee nit ki ndax dem na am déet. Am na si benn boo xamante ni nga peru bët bi ni mu ñuulee nii, moom bu génn àdduna peru bët bi day dellu, day dellu gën a ndaw. Am na fii tamit nga sëgg ni sa nopp ni nga déglu, boo déggulee dara nga xam ni dem na. Léegi bu demee, bu ko yóbbu morgue ba de, si kër gi bu ko yóbbu morgue, yóbbu ko hôpital. Dégg nga, bu génnee àdduna si kër gi, bu ko yóbbu sa morgue ba directement, yóbbu ko hôpital. Hôpital xoolal la ko, nga yóbbu ko nga indi ko morgue bi nag. Mais boo ko yóbboo morgue ba, fekk ku mel ni man mu ngi si morgue bi, bu ñëwee li mu koy njëkk a defal day takka yi. Xaaral, xaaral, xaaral. Léegi maa ngi si moom ak morgue bi. Ah daaw da teewul micro bi nii. Léegi moo ñëwee, man du ma ñëw rek takka de. Bu ma ñëwee, gis nga baaraam bu mag bi moom lay téye, ma teg suma loxo si oom bi fii, ma xëcc ko nii. Ma xëccee, da ngay dégg moom day fott. Boobu dellu na. Nga ñëwaat si bii, nga defaat nii. Boo xëccee da ngay xam ne foofu fott na, nga bàyyi. Gisuma baaraam yi, mais comme ni ma def fële si baaraam mag bi fii, moom lay téye. Bu ma ko téye, ma téye fii si kii bi. Boo xëccee da ngay tant dégg mu ne takk, nga xam ni boobu cër dellu na, parce que ay sidit la. Ma ñëwaat si bii, bu ma ko defee nag, ma ñëw si gémmiñ gi nag, ma def ko nii, mu tëju. Ma jël sumay loxo yi def ko nii si baaraam yi, suma si bët yi, mu gëm ma. Acca nag, ma bàyyi noonu, commencé ñëw takk nag. Bu may takk nag, nii laay takke. Waaw, léegi dafa am lu xalifa wax léegi. Parfois nit mu génn àdduna, ñu bàyyi ko ba mu xaw a yàgg, mais bu bët yi bañee dellu, boo taaree faatee ba mu jeex, ñaari baaraam yu mag yi boo ko xëccee rek, bët yi day gëmm, parce que sidit dafa communiquer ak fële. Loolu la ma xalifa laaj léegi. Loolu dafa jara leeral, parce que parfois nga fekk néew yoo xamante ni seen borom bi ñu ko yóbbu morgue xamuñu si dara, ñu yóbbu ko noonu. Yow miy sang nag, boo ñëwee am na loo xam ne yaa ko war a complété. Léegi man ma ñëwee fi laay damay takk nii, takkuma ñaari baaraam yi de. Boo gisee may takk nii, boo takkee fii ñaari kii cër yëpp day tafu nii, mais boo takkee baaraam, mën nga takk baaraam mu ubbiku nii. Daaw du daggal fii. Gis ngeen ciseau bi li ma ko doon doyee. Léegi fii amul ay baaraam, mais dañuy expliquer baaraam yi. Boo jëlee loxo bi nii nii, daaw da kaay defal nii, da ngay joxe exemple rek. Waaw, nii la koy takk nii, du takkul baaraam yi ba léegi, parce que baaraam boo ko takkee, takkal baaraam moom la takkal nii. Baaraam boo ko takkee nii nii, mën a toog bu guddi mu def nii. Dindil, takkal fi ma la wax léegi, takkal fii nii ngay def.
Bu ko defee cër yi day tàlli dellu. Ñëwal fii. Léegi man ni ma koy def nii, si sikkim bi la war a jàll. Xam naa ni comprendre nga li ma bëgg a expliquer, waaye ki ñu yor moo tax. Waaw, l'essentiel mooy daggal fii ba pare, da ngay ut nag suuf, soit mbuus wala morceau, ma teg ko si biir bi. Bu njëkkoon mag ñi lay lañ daan ut, mais léegi lay dafa jafe. Da ngay ut mbuus nga def si ay suuf, wala nga ut morceau nga def si ay suuf nga teg ko si biir bi. Léegi nag teg nañ ko si morgue bi nag. Imaam, damay dem bàyyi ko ba suba wala ma ko tegee si morgue bi. Xool leen bu baax de. Tekki loxo yi, dindi bopp bi. Léegi li may njëkk a def mooy damay écarter tànk yi nii. Dama tegoon fii suuf, dindi naa ko, damay écarter tànk yi benn morceau. Tàggal ma bi, xalifa, tàggal bi. Nga fi mu nekk nii. Fi mu nekk li may def nii mooy xubbi, dindi loo xamante ni lépp loo xam ne salte la nekk si moom. Waaw, da al morceau bi. Waaw, fi mu nekk li may def nii mooy xubbi, dindi loo xamante ni lépp, bépp salte bu nekkoon si moom laay def nii. Teggi naa li yoon si fii. Léegi damay dugal sama loxo fii. Léegi ma dugal sama, damay def nii rek nii. Ki may sang nag da kenn autopsie wu ko, mais bu fekkee kuy autopsie naa ni ñu koy defee. Léegi bii da ngay def nii rek, di nettoyer suuf, nettoyer, di nettoyer, def nii mu wóor la, dajale, dajale. Mais dama leen wan ni rek, mais dama waroon sol gant ak lépp. Léegi boo defee nii, nettoyer, nettoyer ba mu kii, nga dajale ko si biir nag. Mais boo ko dajalee si biir, ñi nekk fii ak yow di la jàppale buñ ko gis, yow da nga koy def nii, laxas ko nii, ah voilà, nga dem nii si poubelle bi, nga def ko nii si biir poubelle bi, parce que loolu sutura la. Yàlla moo bëgg ku suturaal doomu aadama. Te yow mii sanga néew, da nga war a nekk ab tànneef, da nga war a nekk koo xamante ni maandu nga ba pare, doo nekk nitu grand place. Kuy sanga néew nekk nitu grand place, di nga wax loo warul wax. Ñu bàyyi si xel. Balaa may sol gants yi, jox ma xirta bi, xirta. Waaw, gis nga kii, léegi dindi naa li woon si moom. Kii moom lay sol. Gant la boo xam ne amul loxo, amul ay baaraam, parce que suma loxo si fii laa koy dugal, bëgguma xam lan laay daj fii, moo tax ma sol kii. Kii mooy xirta. Léegi kii nag bu ma ko solee, suma càmmoñ mooy dugg si suufam moom. Position bi ma nekk du ma arrangé, nii moo may arrangé. Gis nga nii, nii man damay dugal suma loxo suufam nii, ah, nettoyé nii, nettoyé, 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 nettoyé ba mu set. Ñu ngi sut ndox nag. Daaw di defal nii de ndox. Waaw, léegi ñu sut ndox, maa ngi nettoyé ba mu wóor ma ne set na, ma bàyyiwaat. Kii nag dama koy dindi. Loolu pour loolu rek la woon. Jox ma sama masque daaw de, masque bi jox ma ko, jox ma tablette bi, jox ma tablette bu noir bi.
Xob bi ñu ngi ci xob bi ba léegi, xob bi.
Ca gaaw, jox ma masque. Takkal ma ni. Waaw, da ko na. Léegi dindi naa xirta bi, dama war a sang nag moom li nga xamante ni moo nekk si moom, Muy sobe. Léegi daaw da acca ñëwal. Léegi xool, maa ngi sang bi fi mu nekk nii, mais du ma laal loxo yi. Xam nga boo déggee, boo ko fekkee koo xamante ni mu ngi dund, moom ngay xalaat loxaam mu nekk sobeek yooyu, waaye kii génn na àdduna. Loxo yi sa booy sang si nga koy defar. Léegi man maa ngi fii, moom damay sutur rek, may bomb nii. Waaw, si jumbux bi laay commencé nag, si jumbux bi. Léegi di bomb nii rek, nii, nii. Ñëwaat fii, def nii ba nii, ma teg. Léegi nag xoolal, mannequin bi dafa xaw a kii rek, mais li ñu soxla fi mu nekk nii, explication bi day xaw a kii. Waaye xoolal, ma def nii, parce que nit boo croisé tànk yi rek, boo xëccee daf lay fekk si. Lu mu am am poids nag, boo xëccee daf lay fekk si. Léegi mu nekk fi si ginnaaw nii. Daaw da sutil, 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 sutil. Si oom bi laa yem de. Ma ñëwaat côté bi. Non, bul croiser ko. Aca ñëwal, sutil, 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 sutil. Pare naa foofu, may croiser nii. Comme rek, mu ngi nii rek, ah, def nii, def nii ba foofu set, ma delloo nii.
Croisé bi day tax mu neex a wëlbati.
Waaw, yow mi ki nga xam ne da lay jàppale du sentir poids bi. Bu ko croiser rek, tey bu fekkoon nit la normal, boo croiser, boo xëccee da ngay def moom day def nii. Waaw, moom boo xëccee rek daf lay fekk si nii. Daaw la tëddal, ma jox benn exemple rek, tëddal. Loxo nii laa koy def nii. Nga lii. Boo defee moom daf lay fekk si. Lu mu am am doole day ñëw. Loxo bi fexeel ba na nga ko lem fii mu tolloo moom fii, nga teg sa benn loxo fii, xëcc ko nii. Daaw di jógal. Gis naa nag ñoo xamante ni si hôpital bi, ma dindi ko. Waaw, kon baax na. Gis naa ñoo xam ne si hôpital bi am na ñoo xam dañuy sang noonu comme ni la sa, waaw, comme ni nga juddoo, duñ la suturaal. Loolu xam nga loolu lu yéeme la. Léegi nag man fi mu nekk def naa loolu pare, damay commencé. Daaw daggal ma fa si coton bi, daggal ma six coton, daa jël paquet bi, daggal six nga ranger ko foofu, daggal yi xaw a mag tuuti. Waaw. Léegi xool leen mbokk yi, maa ngi commencé di ko jàppal. Jàpp benn benn. Loxo bi ngay def nii rek, nii, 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 ba si poignée bi def nii. Ah, ci li mu amul loxo moo tax nga ñëwaat si bii, def nii, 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 ba si poignée bi nga def nii. Foofu daaw daa ci indi coton bi, ndox. Bu defee ndox, xam nga nit mooy def ni boppam, day génn àdduna, dañ koy defal lool. Léegi coton bi dañ koy def ni si biir gémmiñ gi, biir gémmiñ gi ni ba mu set, ba mu set, nga def si poubelle bi, indiwaatal, tooylaat ko, defaat nii, muy deuxième fois nga sànni, indi, mu tooyal ma ndox fii, ma def nii, troisième fois ma sànni, indi. Maa ngi si bakken bi, may def nii nag. Kuy sanga niw doo seexlu, kuy sanga niw doo seexlu. Nga dugal sa loxo si bakken bi nii, dugal si coton bi nii, kii ko nii ba mu set, nga bës nii, sànni. Mu defaat ndox, nga defaat nii, comme ni nga defoon rek, def nii ba mu set, nga sànni, indi, mu def nii.
Sangkatu niiw noble nga war a doon. Bul ne damay sang niiw rek damay bàyyi sama bopp, déedéet. Parce que li ngay def teraanga bu ñu mujj defal doomu aadama la. Moo tax da nga ko war a man. Boo ko mënulee rek yaa ngi si musiba. Te di nga lor ki ngay defar, te boo demee fa di nga am problème ak suñu borom. Léegi mooy troisième bi ma def nii. Si pare léegi dama koy def nii nag, xoolal. Nii, ma sëlëm. Ma sëlëm. Ma sëlëm. Ba mu kii, ma ñëw. Acca, baaraam yi fi laay commencé nii. Si baaraam yi laay commencé nii laay def rek. Raxas ba si poignée bi fii. Ba si poignée bi. Wàcc nii. Nii. Ba si conco bi, conco bi. Ba mu tooy, nga ñëwaat fii. Defaat même chose ni nga defoon pële. Mu wóor la ni tooy na xib. Nga dellu siwaat nag fii si bopp bi. Boo dellu si bopp bi nag, karaw gi fi mu commencé saxe fii. Téye bopp bi nii daaw da. Léegi nay def ndox nii sa loxo di nga masaal. Masaal nii. Nga ñëw fii si nopp bi. Nopp droite bi nga ñëw nii, def nii. Nopp bi raxas nii, nii, nii. Ñëwaat fii, def nii, raxas. Li ñuy wax kubéer gi, da ngay def nii, raxas ba mu set, raxas nii. Nga bàyyi, ñëw fii. Si tànk yi. Tànk yi nag toujours del commencé si baaraam bu ndaw bi. Te baaraam bu ndaw boo commencé da ngay xàlli, xàlli mooy nii, nii. Baaraam bu ndaw laa commencé, may dugal nii di dem. Daa ngi suti, may dugal nii di dem. Ba yooyu mat, ma door a def nii nag, commencé def nii ba si fii, def nii ba mu set. Boo ñëwaatee fii laay commencé, ma defaat nii, di dugal suma loxo si baaraam yi par benn benn ba ñeent yëpp jeex, ma def nii nag. Bombo set na. Léegi damay dellusiwaat si bopp bi, parce que bopp bi dafa war a am ndox. Ma dellusiwaat, daaw defal ma ba mu set, ba ndox mi dugg si biir. Aca nag, maa ngi koy xaaj. Xool leen. Fii laay commencé def nii, def nii sama loxo nii, xaaj, xaaj. Maa ngi xaaj di dem, maa ngi xaaj di dem. Suma loxo du ma ko dugalaat fii. Loxo bi du duggaat fii. Maa ngi xaaj di dem, xaaj, di xaaj dem, xaaj, dem, xaaj, ba foofu pare, ma croisé. Comme li ñu naan croisé noonu, ñu croisé. Commencé fii si bopp fii ñu ko woon si ndong gi fii. Commencé xaaj digg ginnaaw gi. Bu fekkee ne yow mën nga, boo ko defee nii, comme ni ma woon daaw de, boo ko defee nii, mën nga raxas lépp si ginnaaw gi benn yoon, du laaj nga di ko indiwaat nii.
Ñaata nit lay soxla pour jàpp?
Ñetti nit. Ñetti nit laay soxla pour ñu jàppal ma. Bu fekkee mën nga, boo ko dëppee nii nga raxas ginnaaw gi mu set, ba lépp ginnaaw gi matale, moo gën. Waaye li gën a wóor nag mooy nga delloowaat ko nii. Ah, léegi fi mu nekk nii sang naa côté bi, damay defaat nii comme ni ma xaaje woon rek. Xaaj moom toujours na commencé si digg bakkan bi fii. Aca, ñu dem. Daal di suttil. Ñu def nii. Sa loxo na dugg si poqataan bi. Kuy sang néew doo seexlu. Sa loxo dugg si poqataan bi bu baax. Def nii. Loxo bi. Continuer si tànk bi nii. Nga indiwaat ko si man. Ma defaat comme même chose ak fële. Fi mu nekk nii. Mais nii moo gën a wóor nag. Nii moo gën a wóor, bu ko defee di nga am nii lépp. Waaye bu la wóoree ni matale nga ba fii, jaratu ko. Waaye nag nii moo gën a wóor. Waaw. Léegi man sang naa ko ak ndox bu laab di laabal. Fi mu nekk nii la moo ma dese, dafa sëddéem, defal ko sëddéem ak kamfar. Sëddéem, ah?
Kon benn ndox bi fi nga yem tey, ndox bu set.
Waaw, tey maa ngi yem si ndox bu set bi. Ndox bi nga xam ne dafa laab di laabal. Muy sangu janaba. Léegi nag, dañu bëgg bu ñu ñëwaatee ñu wane sëddéem bi ni ñu koy defee, wane kamfar bi ni ñu koy defee. Bu ñu paree nag ñu door a jublu si fompa, dagga càngaay ak yeneen yi si topp daal. Waaw. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp. Léegi xaaral, dafa am lu ma bëgg a laaj, mais maa ngi koy laaj imaam yi, boolewuma leen si. Imaam yi boolewuma leen si. Nit ki génn àdduna dafa am ñeenti farata yoo xamante ni moom lañ ko war a defal. May laaj nag si côté góor ñi ak côté jigéen ñi, mais imaam yi bokkuñu si. Yan la? Yéen laay déglu, jigéen ñi ak góor ñi yëpp yéen a ko bokk. Nit bu génne àdduna dafa am ñeenti farata yoo xam ne lañ ko daa defal.
Ñeenti farata yooyu lan la? Ah, très bien. Sanga, sanga, jullee, suul. Waaw, xam nga dafa am loo xam ne boo koy laaj, yow bul jël sa xel rek ne yow ni nga mel noonu ni ñu mel. Am na ñoo xamante ni xam nañ ko fuuf, xam nga, mais nag lii day dimbali ki nga xamante ni xamul, ki mel ni man nekk te xamul, kooku da koy dimbali. Looloo tax ay laaj di baax daal. Léegi nag yow sa laaj bi, am na laaj yoo xam ne boo ñu koy laaj, imaam moo ñu tontu. Ah, ca bisimilah. Ah kañ, mën nga def balaa nga koy yóbbu morgue ba sa kër ga, mën nga ko defee.
Loolu mooy premier soin yi.
Waaw.
Ca kër ga ku ko fa man mën na koo defal, doo ko indi. Moom bu dikkee day sang rek.
Déggoo li ma la suma première kàddu, ma ni may leen day fekk ñoom ñu indi ko si morgue mu fekk ma fa, mais yow boo ko mënee sa kër ga nga def ko. Léegi
Bu weex bi, bu tooyee day fës, day transparence.
Dañ koy doubler nii.
Ah.
Dañ koy doubler nii. Morceau bi.
Doublé ko.
Waaw, d'accord.
En général sax du nekk morceau bi. Soit moom drap bi muy indi. Moom lañ koy sange.
Waaw.
Mais ñu pare bu ñu koy déplacé lañ koy sange kii.
Waaw.
Mais liñ koy sange, doo gis dara si moom.
Waaw kay, man boo gisee ma posé question bi.
Léegi xoolal.
Ma ne waa am, xam nga des fois mbir bu la dikkalee dikkalaat la. Léeg-léeg nga seeti sa solution bopp maanaam. Mais man chaque fois bu ma daan gis néew boo xam dama ci am responsabilité, damay wax nañ ut sëru wax. Parce que wax dafa lëndëm. Mais bu dee bu weex bi, même li nga wax sax solution la, mooy nga def ñaar, mën na wàññi kii bi. Mais bu dee benn bi moom bu tooyee rek day leer daal. Waaw, loolu.
Nga bañ mu yàqu. Fi ñaw yi nekk ngay toppaat ciseau bi rek def ko nii. Bu ko defee bu ñu demee ñawaat ko mu mën a jariñ kooku. Ciseau bi pour loolu la. Waaw, bu fekkee nag yére boo xam ne dafa am bouton, mën nga ko summi, mais nag ak ay façon, parce que nit bu xasee ba kii nii, pour nga summi ko problème la. Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Ak ki nga xam ne boo bëgg a defal borom kër, day laaj mu nekk ñett wala moom kese dina doy bu fekkee mën na ko.
Bu fekkee mën na nekk, boo ko amul ñaar mën na nekk, kenn mën na nekk. Ki nga xam ne dafa am soxnam, moom kenn mën na ko sang su fekkee am na kàttanam, parce que bu fekkee ne am yenn soxna yi, am na lu nga xamante ne foog ñu jàppale la pour nga sang ko, foog ñu jàppale la yéen bu dee yenn soxna yi. Mais am na yu nga xamante ne fekkente ne am na morgue yi nga xamante ne am na ay chasse, am ay tuyau yoo xam ne pour ndox mi doo am ku la si dimbale pour sotti bi, boobaa kenn dina ko mën a sang. Waaw, mais sang bi daal na mat comme ni nga xam ne yow noonu ngay sangoo janaba, lépp na mat ba nga koy defal. Waaw, kenn mën na nekk, waaw.
Bi mu génnee àdduna, Alin moo ko doon sang ak Abbas ak Fadl ak Xusam. Kon donc moom am na ñett li imaam wax, kon sunna bi ñëw na. Kon donc bu fekkee ne am nga ci sa famille yow say rak wala say mag wala say doom sax yu la jàppale, nga woo leen ñu ñëw jàppale la. Partie intime yi yow ci sa bopp, yow ku jigéen ki sa jëkkër la wala yow ku góor ki sa jabar la, partie intime yooyu nga géreel ko sa bopp. Kon donc sunna bi mooy nga wut ñett ñu la jàppal, ndax yonent bi mu génnee àdduna Alin la woon ak ñett ñooñu mu la tuddal, mooy Abbas ak Fadl ak Xusam.
Ma am.
Soxna bu génn àdduna, ki gën a placé wu pour sang mooy borom këram wala ku mu jox ndigal. Xewul fii nag, waaye ñun man gis naa ko koo xam ne borom soxnam dafa génn àdduna, mu ne keneen du ko sangal, moom moo koy sangal boppam. Man teg naa ci bët. Te boobu moo gën bu fekkee mën na nekk. Waaye nag soxna aussi, fekkee borom këram dafa génn àdduna, moom moo gën a placé moom pour sang ko moom tamit. Noonu la mel ci charia.
Transparence si problème mu tissu bi ñuy teg si aju dem ni pour ñu bañ a xam li xew si biir awrax yooyu. Est-ce que rek tissu rek la mën a nekk wala mën a nekk toile bu diis boo xamante ne, parce que ndox tamit, bu ndox bu tàppee, bu tooyee, bu tàppee si nit ki rek dafay transparence. Beneen bi mooy aji dem bi bu demee tamit, gis naa nga leen dañuy jël suuf tekk si biiram.
Loolu pour nga xamal ñu ni pour lan la tamit tax ñu teg si biiram. Tax am na beneen façon boo xamante ne mën nañ ko defal tamit pour loolu, pour ñuy xam. Waaw, mooy transparence bi, pour ndax toile lu diis mën na nekku si kawam boo xamante ne si du mën a, bu ndox tàppee si kawam du mën a feeñ, parce que bu dee tissu la, bu tooyee rek déjà bu day tàppee.
Waaw, léegi gis nga kii tey buñ ko sangee ba pare, buñ ko solee li ñu ko war a solal, yow doo gis dara si moom. Juróomi càngaay.
Commencement bi, xam nga commencement bi.
Non, commencement bi.
Waaw.
Commencement bi tissu, déggoon ma ne la tissu bi ñuy jël du bii. Booy sang, tissu bi ngay jël du bii. Boobu bu tooyee mënoo gis li nekk si nit ki. Dégg nga wax ji? Boobu bu tooyee, kii moom bu tooyee moom da ngay jàkkaarloo lépp. Mais tissu boobu ma lay wax noonu, parfois drap lay doon, même drap hôpital yi parfois mu lay doon, wala man bu dee man dama lay wax ne indil ma drap. Bu ko defee drap bi ma koy lem nag, dama koy lem ay lem. Ah, beneen bi si des.
Mooy suuf si nga wax ne.
Foofu maanaam minal mahzuraat lay bokk.
Waaw.
Ad daruraat tubixul mahzuraat. Xam naa fi mu bëgg a waxee mooy ni muy marqué, parce que loolu nit la, ñun ñëpp ay nit. Góor gii sang ku góor, am na loo xam ni loolu l'islam daf la koy permettre, may na la ko, mais fexeel rek bopp ba mu feeñ, bul gis.
Bu ko teg bët quoi.
Voilà, loolu la ci l'islam bëgg.
Waaw.
Beneen bi.
Ngay jël toile.
Waaw.
Def si suuf, teg ko si biiram.
Waaw, loolu boo gisee ñu di ko def, moom néew bi lépp loo xam ne daf ko lekkoon, lépp lu mu lekkoon, boo tegee loolu, boo xëy si da nga koy fekk suufam. Moo tax ma doon dugal suma loxo suuf di dindi loolu. Question bi am na solo. Jigéen ñi, booy sang ku jigéen, na morso bi commencé fii ci kaw ween yi. Sànq si góor ñi laa nekkoon, fii laa ko tegoon. Dama ko yëkkat ni pour yéen jigéen ngeen xam loolu. Na nekk si kaw weenam ba si oom yi fii. Ah, defe naa loolu rek laa doon leeral. Fi mu nekk nii xam naa ne moom heure bi jot na, temps bi tënk nañu.
Waaw.
Ñu jéem a déglu kilifa yi rek.
Waa fa taw càngaay li. Bu ñu ñëwee deuxième étape, incha allahu mën a jàllaat li ci des, yeneen question yi tabarakallahu ñu mën ko poser. Bu ko defee jigéen ñi tamit, ku am looy poser rek, question booy poser nga poser ko, ndax ñëpp ci lañ bokk. Parce que bu ñu tolloo fenn fi, moom mii dinay seet ni la kaay, léeg-léeg mun la ko jigéen kaay, liñ fi doon def sànq defal ma ko, yow kaay, liñ fi doon def sànq defal ma ko. Bu ko defee loolu ñoom ci la ñuy commencé di mën a am notion bi, bu ëllëgee ñu mën a am fitu di ko.
Ngi leen di gërëm, di leen sant, ñaan Yàlla, Yàlla yokk leen wér, gudd fan ak wér gu yaram ba ñuy eggale ko ci jàmm. Ngeen yàgg fi lool di gindi jullit yi. Vraiment rafet na. Xam-xam moom bu leeree rek, soo ko munee rek, boo koy day expliquer day leer nañ, day neex ci nopp, neex ci xol. Jërë ngeen jëf. Ñu jàngaat faatiha rek, alam nasrah, tëjee ko salaatu ala nabi, ñaan Yàlla, Yàlla, Yàlla barkeel lépp. Samba defal ñaan, ana kii sëriñ.
Ah, Baye Talla wax rek, waaye imam yaa ngi nii, ñun ay kii lañu rek. Dañuy sant Yàlla, di jaajëfal suñu ustaas yi nga xam ne ñoo ñëw taxawe lii. Yàlla na Yàlla fay leen. Ki ko initié tamit, Yàlla na Yàlla fay ko. Ki ci def alalam ba mu yéwén tamit, Yàlla na Yàlla fay ko. Ndax lii jaamu Yàlla ko gën a rëy amul. Lii nii dafa ëpp bañ a def sax. Waaw, te xam naa ne koñ bu ne sax jaadu na bu li passé ñoom ñu defal ko seen bopp seen koñ, ndax mu gën a yaatu. Ndax ku ne xam na ne ki gën a jigéen moo gën a yey ci sang. Kon dañuy jàng fatiha, ayatal kursi, jàng ixlaas, fàllaxi na, salaatal fatih, def ko haddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñaanal ñoo ñu fi tudd ñëpp, suñu niwi jiitu bar sax tamit, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla jégal leen. Bismillah. Allahumma yassir lana umurana ma'a rahatin li qulubina wa abdanina wa salamati wal afiyati fi dinina wa dunyana wa kullana sahban fi safarina wa xalifatan fi ahlina Wadmis ala wujuha a'daina wamsah ala makri muddan wala yarji'un. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih wal khatim lima sabaqa wal hadi ila siratika wala qadam. Subhana rabbika rabbil izzati, salamun ala mursalin.